Salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube Zo Kandji. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez et activez la cloche de notification pour ne pas rater aucune de mes vidéos. Bon gars yi, encore beneen yoon maa leen indilaat benn plateforme. Plateforme bi nag liñ ci mën a gagné mooy ay Solana. Plateforme mi ngi tudd Faucet Sol. Boo ci bëggee dugg, boo cliquer ci vidéo bi ci suuf di nga gis fu ñu bind description. Boo cliquer description di nga fa gis lien site bi, nga dugg créer sa compte. Créer compte nag yaakaar naa kenn du ko jàngal kenn. Bon, plateforme bi soo duggee yaa ngi am dashboard bi, mooy tableau de bord. Xama traduire ko en français sax. Da ngay am tableau de bord bi, yaa ngi gis fii mi ngi def robinet à jeter sol 3600 la amagum actuellement. Fii nag na ngay def tâche ñu lay fay par Satoshi. Boo xoolee fii retrait moom Solana kese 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 nga mën a retirer. Solana nag yaakaar naa ku ko déggut xam nga ko. Solana benn crypto monnaie la. Bu dee tamit yaa ngi doog a dal sama vidéo yi, maa ngi lay ñaan nga abonné. En plus nga dem sama vidéo précédent yi, di nga comprendre bu baax crypto monnaie yi. Solana dama leen di wan Solana, cours du Solana actuellement. Boo tapé toro Solana ni crypto cours, boo tapé cours du Solana actuellement mi ngi ni un Solana égal 154 euros. Te plateforme bi dalay permettre nga gagner ay Solana gratuitement. Yaakaar naa su dee am nga temps, c'est que plateforme yi day xaw a jël temps tuuti nag, mais yaakaar naa temps bi ngay perte di ko WhatsApp wala seetaan yenn vidéo YouTube bi wala TikTok yi, boo ko defee fii moo gën, parce que fii au moins di nga gagner dara, te bu yàggee mën na la jural dara. Yàlla bu monnaie Solana bi yëng nag, boobaa di nga ci gën a dal. Bon, Solana bi moo nekk nii. Fii ay tâche rek ngay def, comme tâche yu nga doon def yee ngay def rek. Da ngay dugg ci ay site ñi lay fay, wala soit nga xool sol automatique bi, ça dépend daal, bëri na ay fonctionnalité. Boo demee CTP fii ñu ngi naan la 7 secondes ñu may la 200 tron quoi. Secondes yi moo nekk fii di dem. Bu matee na ngay ñëw fii je ne suis pas un robot, vérifier, da lay rédiger en général ci beneen page. Page bi mu lay rédiger nag mën nga ko quitter nga dellu. Boo xoolee fii may na ma 200 coin, nga def ok quoi. Site bi moo nekk nii daal gars yi, yaakaar naa gars yi ma yàgg a jox façon site yi naan nañ site bi bu baax. Bu dee nag nanga ciy doog a dal, boo concentré woo ci site bi rek di nga ko gën a xam. Foo xoolee fii ñu ngi bind Faucet Sol. Boo cliquer fii nii yi chiffre yi ngay def quoi. Boo xoolee 4 3 plus 1 4 moom ngay njëkkee, après 2, après 10 bi mooy 8 plus 2 bi, 3 bi moo nekk nii. Après nga cliquer je ne suis pas un robot, tracteur. Nga bis cliquer fii. Boo cliquer automatiquement dañ lay may 20 coins. Après dañ lay mayaat temps bi, su ma juumul chaque une minute la, chaque une minute la. Kon plateforme bi soo si yàggee yaakaar naa ni di nga ci bëri ay Solana, mais tamit lépp looy def rek na nga indi preuve de retrait. Kon gars yi, xaaral ma woon leen ma def retrait en live, retrait en direct, ngeen gis ko quoi. Bu ñu bëggoon retirer actuellement dañuy dem dashboard. Avant tout d'abord na nga war a am compte FaucetPay.
FaucetPay, yaakaar naa gars yi tamit xam nañ ko. FaucetPay, bu dee xamagoo ko wala amagoo ko, boo xoolee fu ñu bind description suuf vidéo bi, di nga gis ma def lien bi, nga créer fa compte. Benn portefeuille la, portefeuille buy relier crypto-monnaie yu bëri quoi: Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Litecoin, Solana, Binance, bëri na quoi. Moo nekk nii yëpp, crypto-monnaie yi yëpp. Bu la neexee nga retirer ko fii nii avec sa compte FaucetPay. Bon, li ñuy njëkk a def mooy ma traduire ko en français. Boo xoolee, boo demee tableau de bord, solde de retrait, sélectionner la méthode. Fii suñ solde actuellement mi ngi ci 4000. Léegi fii dañ koy retirer par FaucetPay. Fii mi ngi naan portefeuille adresse Solana bu FaucetPay lañ fiy dugal. Léegi adresse boo ko bëggee jël, da ngay dem sa compte FaucetPay. Boo demee sa compte FaucetPay, nga cliquer fii nii déposit. Boo cliquer, nga xool sa adresse Solana. Adresse Solana bi moo nekk nii. Boo cliquer fii, automatiquement da koy copier. Après nga dem ci site bi, nga coller ko fii, nga def contrôle V, coller ko fi. Après nga def retrait. Instant bi actuellement retiré na ko. Boo xoolee, automatiquement boo demee sa compte FaucetPay, buñ ko actualiser, dañuy gis retrait bi ñëw. Ñi nga mi ngi fi 0,0 nangam ak nangam 40 quoi. Da ngay gis automatiquement retrait bi ñëw. Moo nekk nii, date bi moo nekk nii. Xaaral ma traduire ko sax ndax mu leer. 3 janvier moo nekk nii, date bi moo nekk nii, Solana baa ngi nii. Donc gars yi, plateforme bi maa ngi nii. Di leen wax rek ngeen abonné, partager, surtout ngeen di like vidéo yi quoi, di commentaire. Li may wax rek, képp ku ci xamul dara, mën nga dugg sama groupe, mi ngi fi, ma bàyyi lien bi ci suuf, wala nga contacter ma ci réseaux sociaux yi. Ku ci comprendre rek, ma expliquer la ko. Jaa ngeen jëf.